L'intérieur indi teg ko ak général Jean-Baptiste Tine. Il maîtrise de l'extérieur à l'intérieur. Loolu ay signal fort la yoo xamante ne Sonko pare na pour xeex, pour guerre. Mention spéciale à Sonko. Non, gars yi ay ngand lañ. Diomaye pare na pour guerre. Gars yi dañoo pare pour raak. Nii la boo nekkee da ngay pare pour raak, parce que xam nañ ne di yomb. Ah, ils ont la patte sur la planche. Sonko ak Diomaye xam nañ ne ci xeex bu métti la ñu jëm. Je vous préviens et j'alerte. Gars yi, partagez le live bi et toute la population confondue. Loolu foog ngeen xam ko d'abord. Foog ngeen xam ne pour Sénégal changer, rupture bi ci xeex bu métti lañu jëm, parce que gars yi bugguñ toog. Waa toog muy dox ñoo gën a dangereux France, te waa toog muy dox kese guerre la. Ñaari guerre la ñu war a xeex ci Sénégal. Dañuy guerre ak waa toog muy dox, tëdd muy dox, nelaw muy dox, jaaxaan muy dox. Loolu rek guerre la. Ak guerre ak xonq nopp ba nekk fële, yor fi ay xonq nopp yu ñuul kuk. Kon ñetti guerre la ñu war a guerre. Moo tax ñun suñu devoir en tant que ay lanceur d'alerte, suñu devoir en tant que ay influenceur, en tant que ay chroniqueur, mooy ñu anticiper leen, préparer leen, mettre leen en arrêt aux alertes. Il faut que vous soyez prêts pour tout. Loolu mooy suñu rôle. Il faut qu'on anticipe les faits, les effets. Ñu xam ne li Sénégal am nii, lii moo gën a garaaw coup d'état. Xam ngeen Mali coup d'état la def, Burkina def coup d'état, Niger def coup d'état, mais Sénégal dañoo def coup d'état démocratiquement parlant boo xamante ne moo gën a garaaw, gën a rëy, te kenn xaaru ko woon. Te ki ñu fal sax kenn sóoraale ko woon. Mooy coup d'état bi Sénégal def, mooy coup d'état démocratie bi jaaxal États-Unis, jaaxal France, jaaxal adduna bi. Mooy jël ay carte dugg ci urne yi, ñëpp jóg sànni. Coup d'état boobu moo jaaxal Français yi. Fu ngeen xam ko. Xam nga ñële coup d'état par les armes lañ def, mais ñun dañoo def coup d'état au niveau des urnes, et ce sont les urnes qui dérangent. Te ñoom amoon nañ seen benn candidat, candidat boo xamante ne kenn xamul papam ak yaayam ci biir dëkk bi, du sénégalais. Kooku moo nekkoon candidat la France. Yéen ñëpp xam ngeen turu candidat bi. Candidat bi nga xamante ne sax du sénégalais benn, moo nekkoon candidat France. Waajuram it du ñu ay sénégalais ñaar. Mu jékki-jékki sax jaxase sénégalais yi instant yi. Kon xam nga ne pare wuñu woon, parce que bu nekkoon sax bëgg nañ Sénégal, ñoom bu ñu ut candidat, dañu ut candidat boo xamante ne sénégalais la. Mais malheureusement, malheureusement, Yàlla sauvé na Sénégal. Sénégalais yeewu woon nañ ci affaire boobu. Bu Sonko joxoñee Diomaye, Sénégalais yépp dem ci Diomaye. Sénégalais yeewu leen nag. Il ne faut pas tomber sur les pièges et les manipulations, parce que actuellement yéen ñëpp yéen a ngi gis télévision yi, yu ci gën a bëri ñu ngi leen di commencer jënd, ñuy manipuler, di diaboliser le gouvernement de Diomaye, di diaboliser Sonko, di diaboliser affaire, parce que ñoom ñoo leen jënd. La majeure partie dañuy jënd ay journalistes, jënd ay chroniqueurs. Léegi lu leen dese, ñu jënd ay tiktokers, jënd ay influenceurs, jënd ay mbër, jënd ay nangam, jënd ay nangam, di diaboliser. Parce que tubaabu ñuul bi nekk ci sa biir réew moo gën a dangereux tubaabu xonq bi. Parce que tubaabu xonq bi boo ko gisee da nga xam ne kii tubaabu xonq la. Mais tubaabu ñuul bi nga xamante ne yow ak moom yéenay lekkandoo ceebu jën, yéenay demandoo màggal, gàmmu, Tuubaa, Tiwaawoon, te kooku moo gën a dangereux, parce que moom tubaab bu ñuul la boo xamante ne bu toogee ak yow moom mooy woo Macron, ne Macron: "Allo, ça va, comment Dubaï mu ngi fi?" Macron: "Allo, ça va, Ousmane Sonko mu ngi fi." Kooku moo gën a dangereux. Te ñun loolu mooy suñu nattu. Dañoo nekk ak ay tubaab yu ñuul yoo xamante ne bëgguñ Sénégal avancé, bëgguñ Sénégal avancé. Te loolu mooy suñu danger bu gën a rëy ci Sénégal, parce que 10 ans, 12 ans mosu ñoo liggéey. Xam nga ku miinul liggéey, xamut liggéey, kooku moo gën a dangereux. Kooku boo jékki-jékkee xëy nga ne ko dootoo liggéey, te pour nga dund foog nga liggéey, te kooku ci tàppale la yàgg a dund di dund la njabootam. Mais kooku après day jaaxle. Mais kooku bu la mënee rey, da lay rey. Moo tax préparez-vous de. Bu mën a aar sa bopp, na aar sa bopp. Là, je vous le dis, préparez-vous, parce que tey ñoom xamuñu woon liggéey, ñoom sàcc la ñu xamoon, rawale alal askan. Je vous le dis, damay jaar ci dëgg bi wax leen ko. Mu xamuñ liggéey. Jamonoy Ablaye Wade mosuñoo liggéey, xamuñ ko, fes fi dell ci réew mi. Jamonoy Macky Sall la ñëw, xamuñ ko. Léegi ñooñu nag boo ñëwee ngeen leen nag pour nga dundal sa njaboot foog nga liggéey, mais day jaaxle. Koo xamante ne njabootam mosul liggéey dundal njabootam, tappale, trian, teg dil, mais ku mel seen kanam yi ñaaw, seen jabar yi kenn du xam lu ñu mel, wala des fois ñu def ay fu dof rek nga ne waa kii lan la, fekk Yàlla xam na ne Yàlla moo leen di natt ci kaw suuf. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gis nga booy lekk lu lew, sa kanam gi day belli, comme ni koy xale yi di waxee. Booy lekk lu lew, booy du julli julli di jaamu Yàlla, sa xol bi day féex. Booy lekk lu lew, booy dox da ngay siggi.
Booy lokk li lew, booy wax da ngay leer, sa bëri day tàkk, gémmiñ gi leer, lépp lay nice. Même boo da ngay gis mel ni sax ku diw, mais parce que li lew li ngay lekk lay suñu borom di barkeel, di ko barkeel, muy barke di feeñ ci sa cër, sa jëf, sa jëmm. Mais Ousmane Sonko nag dafa ñëw pour xam nga ñi doon lekk riba di sàcc alal bi dañoo war a gërëm Ousmane Sonko. Wallahi lazim, barke Cheikh Tidiane, dañoo war a gërëm Ousmane Sonko, parce que bu Sonko ñëwutoon ak Diomaye son excellence, kon ñoom dañu doon dundee à vie riba. Mais Sonko moo ñëw ne leen ni déet. Kon Sonko ñoom dañu ko war a ñaanal sax, parce que da leen di permettre ñu commencé tàmbali di liggéey, di lekk lu lew. Kon dañoo war a ñaanal Ousmane Sonko mu sell mi, parce que Sonko mooy tax désormais ñoom foog ñu liggéey jox seen njaboot lu lew. Kon ñooñu war nañ gërëm sax Sonko. Xam nga nit des fois dina la tere teraanga, nga defe ne dalay toroxal, fekk toroxalu la de, dalaa yërëm, dalaa yërëm. Nit dina la tere nga ne kii de sama teraanga bi la may tere wala sama teraanga la may xañ, fekk Yàlla xam na ne loolu du teraanga, safara la ci yow. Wala nga dégg doom ju ne yaay sama teraanga nga may yàqal, fekk xamoo ne sa doom ji yàqalul sa teraanga de, sa doom ji safara la la bëggoon a jox. Kon donc bu ngeen di lijjanti wala bu ngeen di xaalis alal, kenn du ko lijjanti, dañu koy liggéey. Nga dégg dañu koy liggéey di tàllal loxo, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma. Góor dëgg war ngaa jomb ci loolu. Jox ma, jox ma, jox ma, may ma, may ma, may ma, mais dama liggéey, dama liggéey, dama liggéey nga daan sa doole, nga daan sa doole pour nga tekki def dara ci réew mi. La rupture, nous disons oui à la rupture. Sonko doxalal, Diomaye doxalal, képp kuy sàcc jàpp leen ko. Et c'est très important. Moo tax ma ne leen noo tey Iran amul, ah képp ku fi toog ci live bi di xaar Iran Israël amul. Waaw, am na ñoo xamante ne moom booy wax ci sàcc yi, ci lekkkatu riba yi, ñu naan la waxal Iran ak Israël. Déedéet, si sàcc yi laa nekk di wax tey ci Sénégal. Tey waxuma Iran, waxuma Israël. Képp ku fi xaar Iran, Israël, Palestine, quitté live bi nga dem. Ci sàcc yi nekk Sénégal di lekk riba, di lekk rongoñu baadoole, ci ñooñu laay wax. Dama bëgg mu leer naññ. Waaw, koo xamante ne nag moom Iran Israël tey moo la intéressé, mën ngaa bàyyi ba suba incha Allah. Dégg ngeen? Waaw, tey moom si yéen sàcc yi nekk ci réew mi tey ñu yéenay sama Iran, yéen a plus dangereux que Israël, yéen a gën a garaaw Israël, yéen a garaaw, gën a garaaw kamikaze, drone kamikaze. Les voleurs de la République sont plus dangereux que les drones de kamikaze. Sàcc ay milliards sont plus dangereux que les missiles croisières balistiques. Yéen a gën a dangereux parce que ay criminels ngeen, ay criminels ngeen, et c'est très important. Kon li ñu war a mën a xamal ci loolu mooy il faut que ñu renforcer la sécurité de ce pays. Renforcer sécurité bi mooy ku nekk ci ñun rek na taxaw nekk un sentinelle de la démocratie de ce pays. Sentinelle, soyez des patriotes et restez encore des patriotes et accompagnez le projet Diomaye Sonko. Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko, Sonko mooy Diomaye. Warta nekk slogan, déedéet. Heure bii la Diomaye nekkee Sonko, Sonko nekk Diomaye, Diomaye mooy Sonko, Sonko nekk Diomaye. Dañ ñun dañoo war a jóg taxaw nekk ay garde corps, ay garde fou, mais pas ñu nekk ay anticorps. Je suis pas d'accord. Des fois ma gis nii nag parce que dañuy jël ay anti 72 heures anticorps ñu attaqué benn nit. Il faut que ngeen arrêté loolu, amul njëriñ, amul njëriñ. Anticorps yi ngeen war a nekk mooy anticorps des défenseurs de la République. Anticorps yi ngeen war a def mooy anticorps yiy xeex contre injustice. Anticorps yi ngeen war a défendre mooy anticorps di défendre le projet de Pastef et de Diomaye. Anticorps yi mooy anticorps di galvaniser les troupes, anticorps di sensibiliser la jeunesse pour ñu dem liggéey, jàngal xale yi liggéey mooy lépp. On ne peut pas développer un pays sans le travail. Ku ne di xaar sama grand bi na may may wala nañ ma nommé poste bi wala nañ ma nommé nangam, mais on ne peut pas nommer tout le monde. Il faut qu'on arrête, il faut qu'on arrête. Ñëpp mënuñoo am ay poste, je vous le dis. Ah, lii ngeen war a créer ak lii ngeen war a xam. Kon donc réew mi àgg na tey foo xamante ne yéen ñëpp war ngeen xam Sénégal soxla na leen, Sénégal soxla na ay doomam. Aziz, tëjal sa micro, dama laa jël pour bañ gaa yi wàccee live bi. Tëjal sa micro. Ok, Sénégal gii ni ñu bokk nag, ñun ñu nekk ay Sénégalais, ñun ñëpp nañ fexe assurer la sécurité de ce pays, parce que gars yi bàyyiwuñu. Bu ngeen yaakaaree ne gars yi dañuy bàyyi Sénégal, président Diomaye di doxal, bu ngeen yaakaaree ne français yi dañuy bàyyi Sénégal, président Diomaye di doxal, je précise bien, français yi laa wax. Bu ngeen yaakaaree ne français yi dinañ may jàmm Président Diomaye ak gouvernement Sonko, yéen a ngi nelaw. Bu ngeen yaakaaree ne Macky Sall gii génn fii, gouvernement bi dinañ may jàmm Sonko ak Diomaye sans accord nekk di jëflante ak gars, yéen a ngi nelaw, parce que wóoluwuma leen. Je vous le dis, soyons prudents. Bu ñu mës a xalaat ne ñii dinañ bàyyi réew mi am jàmm. Kon donc nag nañ nekk ay sentinelle de la démocratie, parce que li ñu ñàkk nii, ñu leen di traquer, ay sàcc ay milliards ñu leen di traquer, mais kooku noonu bu la mënee rey da lay rey. Des kooku bu kooku xolal bu mënee lëkkaloo ak tubaab jaay la rey la da koy def. Lu leer laa lay wax. Ku sàcc ay milliards laa wax, am ay immeuble yu bëri, am lu ne, kooku boo ko naree sànq bu mënee lëkkaloo ak tubaab wala ay rebelle ay nangam sànq la da koy def. Lii mooy dëgg. Kon donc ñun nañ xam ni que suñu combat ñun ñëpp mooy lan, nañ doon benn. Képp ku ñu gis ñu signalé ko. Beneen message bu may wax balaa ma leen di jël mooy lan, dinaa leen jël yéen ñëpp, dafa leen demande ma jël leen. Tey nous allons parler de la sécurité de ce pays. Lii mooy sujet bi tey. Beneen message bu may wax mooy am na benn tailleur bi ma gis mu ne moom mooy ñëwal Sonko ak Diomaye. Tailleur bi jékki-jékki génn Dakar Buzz, xaw ma Sénégal set, di wax ne je suis content parce que man la ñu contacter pour ma ñawal Sonko ak Diomaye. Man ma def commentaire ne Sonko ak Diomaye, tailleur boobu dàq leen ko, bu mu leen mës a ñawal ba ilaa ëbët, parce que amul secret professionnel. Yow noo mën a ñawalee un président comme Ousmane Sonko ak Diomaye, nga taxaw publiquement nga ne maa leen di ñawal? Est-ce que xam na ne il met en danger Ousmane Sonko ak Diomaye? Il est très dangereux ce tailleur là, te c'est un criminel sax, je dirais bien. Est-ce que réellement il est conscient ci lu xew? Yow ñu contacter la dans la plus grande discrétion, nga war a ñëwal un président boo xamante ne day xeex lépp luy système, day xeex États-Unis, xeex France, xeex ay milliards, yow ngay taxaw nga ne maa leen di ñëwal. Kon kooku bu ñu ko joxee yére Sonko ak Diomaye mën na ci asperger ay liquide, il est capable de le faire. Kooku tey ku ko fayoon ay 100 millions ne ko yére Sonko ak Diomaye bu ñëwee nga won ñu ko, mais kooku da koy defar. Moo tax am na nit ñoo xamante ni ndeysaan boo amul wërsëg, bu nekkee Yàlla da laa tàccul feccoo, nga bëri làmmeñ bëgg buzz, yow sa carrière fa la yem. Tailleur boobu moom carrière am fa la yem, parce que man sama combat la pour gars yi bàyyi ko, man sama combat la pour Sonko ak Diomaye bàyyi tailleur boobu. Billaahi wallahi taalaay, du question iñaan de, mais c'est une question de la sécurité. Sécurité, je pèse bien mes mots. Yow noo mën a ñawalee Sonko ak Diomaye, nga ñawale ñu sol ay yére wolof, nga daw dem ay Dakar Buzz, bëgg buzz, ay télévision, ay nangam, waaw man la tailleur nangam, maa ñawal Sonko, maa ñawal Diomaye. Mais il faut qu'on arrête. Est-ce qu'il est conscient qu'il met en danger? Est-ce qu'il est conscient de ce que kooku tey bu xamalee dara Sonko ak Diomaye da koy wax? Yow ñëw kese nga taxaw ratatati, kooku bu xamaloon tuuti président da koy wax. Ñaata nit ñooy ñëwal ay chef d'état doo ko xam? Ñaata nit? Demal Mali, ki ñëwal chef d'état yi mosoo ko xam. Président Macky Sall ki koy ñëwal ba mu quitté pouvoir kenn xamu ko. Kenn moo xam tailleur Macky Sall ci Sénégal? Kenn ko xam. Tailleur Abdoulaye Wade kenn xamu ko. Tailleur Abdou Diouf kenn xamu ko. Mais yow nga nekk tailleur Sonko ngay ratatati ratati. Non putain, non, Sénégalais moo bëgg buzz ak tur ak média. Moo tax dama commenté ci foofu, ma jël photo bi épinglé ko, te waxoon naa tailleur boobu nekk xaar ma TikTok commando Baye, waxoon naa la ko de, tailleur bi xaw ma foo nenti nekk ci Sénégal, mais président Ousmane Sonko ñi koy gën a jege, te dinaa ci def vidéo envoyé ko message, képp ku jege Sonko tailleuram boobu dañ ko bàyyi, il est dangereux, il est très dangereux. Tailleur boobu ñëwal Ousmane Sonko ak Diomaye, il faut qu'on arrête le contrat, bàyyi leen ko parce que dafa bëri wax. Yow noo mën a ñawalee? Non, non, yow tu mets en danger un chef d'État et tu le mets en danger. Kooku bu xamaloon tuuti son excellence da koy wax. Amul sutura di Flori, waxuma laa sutura, du question sutura kese, mais man xamul lu tax ñun sénégalais ñu bëgg buzz. Lu tax sénégalais bëgg buzz, man moo ma jaaxal. Maa def lii, maay kii, maa am lii. Pourquoi sénégalais bëgg gistal buzz, maa def lii? Ah, lu tax nit bëgg buzz tur? Il est fou ce tailleur, vraiment il est fou. Yow nga ñëwal Sonko ak Diomaye Korité, seen ñëw yi rafet, ñu sol ko mu nice rek, nga daw dem télé nga ne kaay leen, kaay leen gars yi, maa leen ñëwaat. Léegi kon léegi tabaski bi.
Sonko ak Diomaye bu ñu jëlee ñaw yi, léegi l'ennemi de Sonko et Diomaye dañuy dem ci tailleur bi ne ko kat ana tissu Sonko ak Diomaye bi. Mu ne leen du ma leen ko jox. Ñu ne ko 100 millions ngi nii taxaw, 100 millions, lii mooy sécurité, 100 millions yaa ngi nii, damaa bëgg nga daggal ma tuuti ci tissu bi nga jox ma ko rek, ma jox la 100 millions. Ñu jël tissu bi yóbbu ko ca Chine, ca Hong Kong, ca Mamani, ñu liggéey leen, jaxase seen diggante, yàq leen, c'est fini. Lii moo tax ñu naan la bul wax. Wala ñu jël tissu bi aspergé ci liquide, ñu sol ko, feebar dal leen seen yaram. Tailleur bi yow, lii moo tax ñu naan la bul wax, noppil, ñun dañoo xam fu ñuy wax. Wala ñu dem dajji fa place bi nga yor, ñu dajji ko, fay ay nit ñu dajji fa, jël tissu bi Sonko ak Diomaye sotti ci liquide. Te xamoo loolu, c'est la sécurité. On est dans un pays boo xamante ne dañoo soxla seen sécurité, mais tailleur bi parce que xamoo lu xew, noppi leen. Boo jaayee Sonko ak Diomaye dàll, noppil. Boo leen ñawalee, noppil. Bu ñuy ñëw sa jumaa di julli, noppil. Bu nekkee yaay seen imam, noppil, kenn laaju la ko. Bu nekkee yaay seen sëriñ sax, noppil, kenn laaju la ko. Amul kenn ku la ko laaj nga nekk seen sëriñ ak nga leen di ñawal ak nga leen di jaay dàll ak nga leen di jaay yére. Loolu yow ak ñoom la, dans la plus grande discrétion. Lan mooy ana discrétion, ana sutura? Lan moo tax sénégalais bëgg a ratatati tati tati tati, loo def ratatati ratatati ratatati? Lu tax ñu bëgg ay ratatati, ay nettali? Parce que jikko yàqu na. Loo defal nit boo ko nettaliwul doo kontaan. Même bu sénégalais day gis sax bëgg la jaajëfal, foog mu fen pour jaajëfal la. Ngeen baal ma ci kàddu yi. Da ngay nit dalay may benn affaire, nga dem ci këram pour ñaan ko xaalis sax, da ngay am soxla pour dem ci nit pour ñaan xaalis, nga ñëw: waaw, gis nga yow kan moom, yow ak yaa baax, commando ba, yow da nga baax, yow war ngaa nekk ministre de la jeunesse de, yow commando Baye, yow war ngaa nekk ministre de l' agriculture, yow commando Baye, yow da nga baax de. Bi njëkk yaa commando Baye, 25 000 laa bëgg quoi, 25 000 laa bëgg nga abal ma ko quoi, xam nga 25, parce que wala commando Baye, yow diw nu mu la bañee, wala diw nu mu la bañee, diw da laa bañ, nga ne waaw, diw da laa soxor, sa xarit boobu dafa soxor, sa xarit boobu commando Baye nangam nangam, commando Baye, waaye dama bëgg nga jox ma foofu benn 5000 gars yi, xam nga, parce que on est habitué à mentir, parce que on est habitué à dire de la contre-vérité. Pourquoi? Lu tax ñu yàq jikko, yàq valeur yi, bëgg a nettali, bëgg wax lu dul dëgg, bëgg a fen? Nañ defar jikko yi, nañ defar jikko yi, defar ëddëb bi, nañ nekk ay jullit, parce que jullit du fen, jullit du wax lu dul dëgg ci moom. Nañ nekk ay nit, parce que daa am lu ñu yaree ak lu ñu mooñee. Nañ nekk ay nit, bëgg a nettali. Nga wax sa xarit, xamal ko, dem nettali. Nga waxal teg sa moroomu jigéen, yéen ñaar ngeen seq, Fatou ak Mami seq waxtaan, nga xamal ko, nga dem jëkkëru Mami ak maa ko xam, sama xarit kës la, jëkkëram day am far, jëkkëram mooy doxaan gel bi. Lu tax? Kan moo la ko laaj? Te pourtant Mami sa xarit la, yéen ñaar ay gaayen ngeen, Mami ak Fatou, mais foog nga dem nettali pour am jàmm. Bëgg a nettali tas kër, tas nangam, naan ay sama doomu ndey ak sama doomu baay. Ak fii la Barthélémy doon taxaw naan Sonko sama doomu ndey, Barthélémy Dias en tant que maire, Sonko sama doomu ndey, sama doomu nangam. Nekk chaque jour Mermoz lay dem reer yi di nettali Macky Sall, Sonko ñoo àndoon fii, Sonko nii la mel. Macky Sall ne ko waaw, Sonko kay, Sonko kay xam na laa ko. Ba ngoon jotee rek Macky Sall woo Barthélémy, ratatatatat rek mu commencé maire ratatati, lépp lu mu xamal Sonko mu ratatati Barthélémy Dias lépp. Macky Sall ne ko booy yow, tu auras tout sauf carrière. Yow balaa may dem sa carrière laa yëkk a brisé, parce que moom moo sa làmmiñ. Moo tax Macky a brisé sa carrière, parce que Macky xam na ne du homme d'état. Homme d'état da ngay noppi, homme d'état doo nettali, doo fen. Un homme d'état dëgg doo nettali, doo fen, doo waxantu, da ngay am sutura, da ngay am bàmmeelu biir. Loolu mooy homme d'état. Homme d'état du nettali, du loo dégg nettali, du loo seq ak nit nga dem nettali ko. Un homme d'état nit naturel waroo ko def, parce que suñu jikko yi ñoo yàqu ñu Sénégal. On a des problèmes de valeur Sénégal. Valeurs yi nag, tant que defaruñ ko, Sénégal du avancé. Kon ku nekk ci ñun rek na jàpp ne réew mi lii moo doon tax may wax côté sécurité. Def naa fi benn vidéo, ma ne Clédor Sène, ma ne Ousmane Sonko na moytu hôtel yi. Wax naa ko, Clédor Sène wax na ko. Lu tax ñu wax ko? Hôtel yu bëri yi nekk biir Dakar, tubaab yi ñoo leen moom, parce que am na hôtel yoo xamante ne tey Ousmane Sonko mën na faa dem ay séminaire ministériel wala nangam. Bu ñu xamee ne Sonko day ñëw ci hôtel, ñu def ay caméra de surveillance ci toilette yi, ci chambre à coucher yi. Am na ay caméra de surveillance yoo xam ne ay micro lañ, parce que ñun dañuy veiller sur la sécurité de Sonko et Diomaye. Ay lanceurs d'alerte lañ, ay influenceurs lañ, mais aussi xam nañ lu bëri ci renseignement, parce que jàng nañ lu bëri ci renseignement ak nu muy doxee. Lu bëri jàng nañ ko ci ay renseignement ci nu muy doxee. Moo tax quand je parle, damay bëgg ngeen dégloo ma ci ginnaaw cuukeel bi, mais quand je parle, du ma bëgg ngeen dégloo ma ci kanamu cuukeel bi. Bu ñu doon wax Sonko na moytu hôtel yi wala nangam, parce que tey bu gaa yi xamee ne Sonko tey hôtel nangam la war a def rencontre ak ministre bi, mais hôtel boobu tubaab bi mën nañ fay borom hôtel bi 500 millions.
Ne ko kat dañoo bëgg ci toilette yi, chambre bi Sonko war a dem ci toilette yi def fa caméra, néegam bi def fa caméra, bunt bi def fa caméra, wala def fa benn liquide nangam, wala defal ñu ci nangam, parce que dañ koo soxla pour am ci moom ay éléments, ay preuves pour contrat yi nga xamante ne bëgg nañ ko ci moom mu am. Ñaata homme d'affaires, ñaata sëriñ la gars yi amal ay vidéo ci dëkk bi? Yéen da ngeen a foog ne lu tax gars yi am na ñoo xamante ne tey si dëkk bi mu ñemewu ñoo wax de, parce que gars yi dañu leen yoral ay données, ay données la gars yi yor. Xada kii Saddam bi koy américains yi naree rey, Saddam di dof dof li di bañ, lan la ko américains yi def? Dañoo xaar ba mu dugg ci salle de bain ñu photo ko, mu tëdd ak soxnam ñu photo ko, fekk def nañ fa ay caméra de surveillance, ay enregistrement lépp. Saddam dafa jékki-jékki toog rek, gars yi envoyé ko ay vidéo mu ngi tëdd ak jabaram États-Unis, mu toog fu mu doon sangu ci salle de bain, mu gis ay vidéo nii ñu envoyé ko ak fu mu doon lekk. Saddam comprendre lu xew, Saddam Hussein, parce que c'est la technologie. Mu ne lii fan kañ la xamul, bu fekkee espion la espionné, parce que dañ koo espionné. Mais ñun nag côté boobu la ñuy ragal pour ñu espionner, moo tax ñuy assurer sa sécurité. Moo tax tailleur boobu doon wax ne mooy ñëwal Sonko, ma ne Sonko tailleur bi bàyyi leen ko, parce que képp kuy liggéey ak chef d'État nga rëy làmmiñ bëri wax, dañu la éliminer, bokkoo suñu li dañu la éliminer. Même Kadhafi, même Kadhafi noonu lañ ko def, même Kadhafi, ah même Kadhafi sa Kadhafi ak Saddam yépp loolu lañ ko def. Mon cher Maodo, merci encore. Kadhafi sax lu ne lañ lay xamal, lu ne lañ lay xamal ba pare nag ñu ne la kaay, ñu ne la kaay, meeb la, am ci yow ay information, enregistré la, boole la ak ay nit, boole la ak ay jigéen, boole la ak ay góor, boole la ak ay góor jigéen. Attendez sax ñu boole ak benn góor jigéen, góor jigéen bi ñëw ne la benn accord laay signé nangam sangam patati patata, yow nga signé ak góor jigéen bi def lépp, fekk Yàlla xam ne yow xamoo góor jigéen la. Nga dem ñu jékki-jékki génnee benn liste ne ah góor jigéen nangam dëkk Belgique ñëw na Dakar, toog na ak Bassirou Diomaye Faye, signé nañ contrat, signé nañ nangam, alors que Bassirou Diomaye Faye mosul xam ko góor jigéen la. Li gars yi génnee ko taf ko photo ak moom, wala mu accolade ko mu jege, mu ne nii accolade lëngu ko, ñu ne voilà gis ngeen góor jigéen bi, ñu jël image yi taf ko. Léegi loolu qu'est-ce que lan la ñuy créer? Mooy la doute. Ils vont créer une doute, ñu ne ah président Sénégal bi lu tax mu d'accord loolu? Après sénégalais yi nga xamante sont inconscients commencé di live, waa lii moom d'accord ma ci Diomaye lan la ma fekk yéen a Yàlla xam na ne, Yàlla xam na ne lépp lu ñuy créer mooy la doute pour yéen ngeen commencé am xel ñaar. Nga naan waaw, fekk Yàlla xam, parce que ñoom loolu lañ soxla pour instaurer la doute. Moo tax refusez-vous, éveillez les consciences les gars, soyez en alerte et soyez prêts pour défendre le projet. C'est pas facile ah li ma leen di wax nii, c'est pas facile. Fu ñu jëm moo nar a métti, fu ñu jëm nii ak fii, parce que on a incarné la rupture. Moo tax il faut que ñun ñëpp ñu nekk ay bandoulière, ay garde-fou, nekk ginnaaw président Diomaye, nekk ginnaaw président Bassirou Diomaye Faye, nekk ginnaaw Ousmane pour défendre le projet. Ñun loolu moo tax ñu créé mouvement. Yéen pour yéen mouvement bu ñu créé nii, ñun mouvement fédérateur des patriotes du Sénégal et de la diaspora, dañ koo créé pour ay ndombo tànk? Déedéet. Ñun suñu mouvement bu ñu créé, dañ koo créé pour sa sécurité, dañ koo créé pour nekk ay lanceur d'alerte, dañ koo créé pour former les jeunes, pour yee leen. Képp ku fi nekk di live ci internet, ci TikTok, ci télé, nga wax lu dul dëgg di manipuler, ñu ñëw toog TikTok, toog Facebook, démentir seen manipulation yi. Lii moo tax ñu créé suñu mouvement yi. On a des sentinelles partout, partout on a des influenceurs partout. Lii kese moo tax ñu créé suñu mouvement bi ñun. Loolu nag je vous invite, je vous invite et je vous invite encore à rejoindre notre mouvement. Ku nekk rek fi nga nekk war ngaa mën a liggéeyal mouvement bi. Nga nekk France, nga nekk États-Unis, nga nekk Dakar, nga nekk Touba, war ngaa mën a liggéey mouvement fédérateur kii di fédérateur di fédéré des patriotes du Sénégal et de la diaspora. Parce que projet bi ñun ñoo yàgg a xeex ngir Sonko, ñoo yàgg a xeex ngir Diomaye. Tey nag du ñu bàyyi Sonko ak Diomaye te nekk au pouvoir ñu croiser suñu bras di leen seetaan. Waruñu leen seetaan, waruñu leen seetaan, dañu leen war a seetaan, dañu leen war a jàppale, parce que instant yi ñoom dañoo soxla pour ñu jàppale leen ci manipulation bi, ci wax ji, ci coow li, ci lépp. Dañu leen war a jàppale avec tous les moyens nag, war nañ leen jàppale sans attendre rien au retour, rien au retour encore de plus. Gars yi,